Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit ñi, ngi leen di nuyu nuyub lislaam bu màgg bu barkel boobu, di leen wax jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem Yàlla na nekk ci yéen. Di leen ziyaar fu ngeen mën a nekk, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñuy bàkkaar yépp, nangul ñu suñuy jaamu yépp, defal ñu tawfiq ci suñu dund yépp. Mbokk jullit ñi, ñi ngi ànd ak yéen ci fàttalante yi nga xam ne ñi ngi ko jagleel fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru tabaski, di fukki fani promotion boo xam ne waa àllaaxira ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, di ci dajale lu baree bari, comme ni nga xamee ne waa aduna ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, di ci dajale li nga xam ne moom mooy wërsëg bi nga xam ne moom la Yàlla bind ci ñoom. Kon ki nga xam ne yitteem dëgg-dëgg mooy àllaaxira ak lam fay jiital, nga xam ne su demee moom la fay fekk, naam du neenal adunaam, ndax wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Cër bi la borom bi subhaanahu wa taala jox ci aduna bu ko fàtte, waaye nag li la Yàlla wërsëgal nang ci fàggu àllaaxira. Kon waa àllaaxira fàttewuñu aduna ak li nga xam ne moom la leen Yàlla daganal ci moom, waaye nag seen yitte ci fan yii gën naa xóot nekk ci mbiru aduna rek ak ay kërti kërtim ak nan lañuy def ba julli gii di ñëw ñu am ci lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu sol. Dëgg la, ñu ngay góorgóorlu ci loolu di ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala, di ci sàkku tiyaabo, waaye it ñu ngi ko booleeg xemem li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala dencal ay gaayam yi nga xam ne saa yu occasion yi amee ñoom dañ ciy profito ba bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañuy raw. Yal nañu borom bi subhaanahu wa taala defal tawfiq bañ bokk ci ñooñu. Mbokk jullit ñi, bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa feddaliku ci fan yi ñu nekk, mooy aj ak umra. Bal aj sax amul beneen jamono buñ koy def bu dul jamono bii. Ci jamono bii lañ ko yoonal. Képp koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala mën loo na la ko, ci waxtu wi rek nga ko mën a def, donte woon na sax amoon nga la ko mën ci li ko jiitu woon. Def ko boole kook umra moom it nekk loo xam ne lu gën a bari ngëneel la, lu gën a bari ay payoor la ak i tiyaabo. Ànd ak ne umra moom ibbeeku na ci yeneeni jamono. Aj googu nga xam ne dafa tënku ci nit ki man ci alal joo xam ne moom lay demee, man ci wér goo xam ne moom lay demee. Ñun ñëpp ñu bokk xam ne fan yii moom mooy ay fanam, waaye ñun ñëpp mënuñ matale farata googu ci fan yii, donte ne wér gi am na, donte ne mën gi am na, amaan na ñu baree bari ci ñun lott nañ ngir dem matale ko. Ngëneel yooyu ci nekk bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ne payooru ki nga xam ne dafa aj aj goo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koo nangu daal aljana la. Waaye aljana gi nga xam ne moom mooy teeruwaayu képp koo xam ne ku baax nga, képp koo xam ne borom yitte la, yitteem ji gën a rëy mooy teeree ji ci aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ne payooru aj guñ nangu daal moom mooy aljana. Ci beneen xadis mu wax ñu képp koo xam ne dafa aj aj goo xam ne defu ci ay caaxaan, defu ci ay mboosóor, defu ci ay génn topp, mu ne kooku dafay set wecc ci bàkkaar comme ba ko yaayam juree nam setee woon ci bàkkaar, ba muy ñëw ci àdduna nam setee woon ci bàkkaar, boroom aj googu noonu lay setee ci bàkkaar. Noonu it ci umra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki Fa mu umra ak fa muy umra waatee, diggante ñaari umra yu nekk la ca dox ci ay bàkkaar, borom bi subhanahu wa taala daf koy raxas bam set wecci, su fekkee nit ki moytu na bàkkaar yu mag yi. Kon ñu gis nga ne li nga xam ne moom moo nekk ci aj, ñi nga xam ne Yàlla mën loo na leen ko, ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala nangul leen ko te defal leen ci ak yombal. Waaye man ak yow mbokkum jullit, ñi nga xam ne amaan na mënuñ ko ci ren ji wala jafe nañu, nañ bañ a yaakaar ne buntu yi kat tëju na ci ñun ba nga ne yooyu borom bi subhanahu wa taala dencal ñay aj, ñun kon duñ ci bokk. Borom bi dafa baax, dafa tabe, dafa bari yërmande, ma tax na ibbil nañu yeneeni buntu yoo xam ne ñun incha allah mën nañ caa am tiyaaba yu toll ni ña dem Màkka di aj lañ am, mën nañ caa am tiyaaba yu toll ni ña dem Màkka di umra lañuy am, ànd ak ne duñu jëlal sax lu bari ci ay waxtu, duñu jëlal daara it ci ay coono, wala duñu jëlal lu bari ci ay coono. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu xamal ne ki nga xam ne dafa julli suba des ci balaas ba mu doon jullee di tudd borom bi subhanahu wa ta'ala ba jant bi fenk, mu julli fa ñaari ràkka, mu ne kooku day am tiyaaboy koo xam ne dafa aj aj gu mat sëkk, waaye day am tiyaaboy koo xam ne dafa umra umra gu mat sëkk. Ñu gis ko mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne gu jàppandi la, gu laajut déplacement, jaamu Yàlla gu laajut benn coono, waaye ñu am ci tiyaabo yu ni tollu. Amaan na kenn ci ñun du mën dëkkee ko ci biir fan yi yépp, waaye amaan na nag duñu war a mën a lottu ci amal ko donte benn yoon la ci fan yi, ndax ñu mën a am garaatu koo xam ne dafa am tiyaabooy aj gu mat sëkk, am garaatuk koo xam ne dafa umra umra gu mat sëkk. Kon ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala nim ñu defalee tawfiq ci ay buntu yiw yoo xam ne yu baree bari la, moo sëgal ñu bokk ci ñi nga xam ne ñuy màngala ca nekk ci ay yiw yépp lañ. Hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.